Daanaka li mat a wax, li ñu waroon wax ñun wax na ko. Di sant dëkkandoor yu baax dañ koy ci kàddu yu rafet yi nga wax. Dëgg Yàlla, bu ko Jibi waxee rek, ku baax mooy xam ku baax. Li ngeen wax yépp ci yéen la nekk rek, waaye du ci ñun. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara baax, di leen ndokkeel ci weer wi, ñaan Yàlla, yal nañ ko Yàlla nangul, ñuy fekk waa ju bari bi jaar sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu Habib, ñu ngi lay nuyu baax, yow itam di leen ndokkeel. Di nuyu sëñ Cissé mi xam ne sët la sax Moussa, ñu koy ziyaara baax. Di nuyu waa kër gi yëpp, soxna Mbaye ak mboolem njaboot gi yëpp, ñu ngi leen nuyu ak taal bi yëpp. Ñu ngi sant Yàlla baax ci ñu ko sëñ bi seedee ci njaboot gi, waaye suñu cant way tàmbalee ci way jur yi, ndax ñoom de sonnaluñ ñu, danaa ko wax lu bare bare. Ñii ñu mel ci yar noonu lañ leen xamee, ñii ñëw ci ñun it yar boobu lañ leen wàlle. Ab yar moom sonn ci ñoom, loolu nag way jur yi la. Ay taalibe leen jur, ju rafetuk taalibe it nag, yar leen ca bañ xëy dajeek ñoom. Kon ñun dañoo mottali rek. Moo tax kon way jur ñu ngi leen di sant baax, rawatina way juróom yi nga xam ne moo fi jóge, ñu koy ñaanal saa su ne, yal na dajeeg ngërmande Yàlla, dajeeg Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nekkoon ci xolam, ci Yàlla barkeel njabootam. Di ñaanal soxna Mbaye mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njaboot bi. Bis bi it li ko sabab ji bi wax na ko, waaye ñun ñëpp ñu bokk ko dolli ko ñaan Yàlla dëgëral ko te dolli wéram, dolli kàttanam. Li ko sëy na waxee, moom ahlu bi la fi nekkal, te ahlu bi ñu ko waxee rek mooy jaami Yàlla yi. Te it Aliou Sow waxoon na ne ku dul ittoo mbir nit ñi bokkoo ci man, te moom turam ci loolu la ne saa su ne. Wax naa ne mboolem kër Cheikh Moussa ñépp a ko bokk gërëm, ñépp a ko gërëm. Loolu nag mooy liggéeyal Yàlla. Yàlla boo koy liggéeyal ci jaam ñi doo xamee kenn kenn, waaye kii rek la, kuréel moom doo dara, fii rek la, kuréel moom doo dara. Loolu ku ko liggéey ci Yàlla pour nga jot ngërëm dina jafe lool, ndax fa ngay xeeb amaana fa la Yàlla ne. Kon bul xeeb fenn, bul tuutil fenn, koo mën a dajal ak fu ma doon rek sàkkul moom ngërëm. Te it lu war a yomb, ndax Yàlla ngay defal. Bu doon nit ngay defal kon nga xool ki ngay defal ki nga dul defal. Waaw, bu doon nit ngay defal kon mën nga xool ki ngay defal ak ki nga dul defal. Parce que su dee Yàlla ngay defal moom, waxtu wu ne rek defal, fu nekk defal, ku mu nekk defal, ndax Yàlla moom jëf. Kon loolee ku koy sàkkoo Yàlla danga ko am. Kon nag moom loolu rek lay jëfee. Moo tax ni ko sëy na waxee, kon Yàlla lay gis ci jaam bi rek. Yàlla boo ko gisee du daa gis loolu moom. Comme moom la nag, ah, lu mu bëgg fu mën a doon defal ko fa, loolu mooy maye ngërëmam. Soo dee kon Ngi ñaan ñépp mel noonu, doxee noonu. Li ci des mooy pas-pas ak dëggu, dafa am solo lool ci nit. Gis nga bis bi pas-pas rek ko may muy dox ba ëpp fii, waaye du man-man, waaye pas-pas bu dëgër ku ca ne rek Yàlla fekk la ci. Yàlla du ànd ak ku ragal, Yàlla du ànd ak kuy yox yoxi, du ànd ak kuy zikk sàkk. Waaye ku dëggu rek Yàlla fekk la ci la nga ne. Waaw, ku dëggu rek Yàlla fekk la ci la nga ne. Gis nga Yàlla su lay jaay boppam, sa bopp la la koy jaayee. Waaw, Yàlla bu lay jaay boppam, sa bopp nga koy jëndee. Saa yoon nangoo ñàkk sa bopp ngir Yàlla, Yàlla jox la boppam. Waaw, saa yoon nangoo ñàkk sa bopp ngir Yàlla, Yàlla jox la boppam. Te bu la joxee boppam, jox la lu gën la nga ko jox yow, mooy jox la addina ak àllaaxira. Nangoo ñàkk sa bopp nag te am Yàlla mooy nangoo ñàkk sa bakkan bi, mu jaral la nga ñàkk sa bakkan. Yàlla loolu rek ku koy jar. Fekk yaa ngi bëgg sa bakkan ci Yàlla rek, Yàlla bayee ko. Te bu la ko bayee nga xañ la boppam, te da nga ñàkk bakkan. Moo tax gis nga ni mu ko waxee ci Alxuraan, inna Allaaha ishtara minal mu'miniina anfusahum door a wax amwaalahum bi anna lahumul janna la ci teg. Anfusahum mooy seen bakkan yi la ci wa amwaal ak seen xalal, alal ci xol la sax. Waaye ku nangoo ñàkk bakkanam, xam nga ni ñàkk lam kon yomb na ci moom lool. Te ñii nga xam ne ñooñu jiitoon ci Yàlla, seen doxin ci Yàlla loolu lay tegtale. Kenn ku ne jaar nga foo xam ne sa bakkan mënoon na caa des, waaye delluwoo gannaaw, yokkatoo ci la nga nekkoon ba xëy àgg fa nga jëm. Du yonent bi alayhi salaatu salaam, gis nga jafe-jafe ñu jaar yëpp ak ña àndoon ak moom, am na ñoo xam sax dañuy ñàkk seen bakkan sax far ñoom, waaye caalituñu, yokkatuñu, delluñu gannaaw, weddiwuñ seeni wax ba leen dee gaaree. Ak góor Yàlla ya fa jaar ñu mel noonu, illaaj ba ko dee gaaree weddiwul lam waxoon, caalitu, delluwul gannaaw, dafa nangoon ñàkk bakkanam. Ba Sëñ Tuubaa mi barki démb mosta yokkat, mosta dellu gannaaw, mosta weddi waxam, bay xëy ko libéré. Su ko defee kon loolu ba bis Yàlla tey bi loolu rek lay doxin woo rek la laaj. Wante boo ko amee rek am nga lépp. Su ko defee kon ñu sant Yàlla bu baax ci yoon woowu leen nga xam ne moom lañu Yàlla jegelal te yombalal ñu, te yoon mooy yor laa ilaaha illallah. Damay faral di wax ne doy na màndarga rek baat boobu leen kuñ dégg mu di ko wax ci làmmiñam, doy na mbaax. Sëñ Tuubaa day wax ne falaa tuaadu man yaxruju faahu laa ilaaha illallah. Bu leen noonu képp ku ngeen dégg muy wax baatub laa ilaaha illallah. Baat boobu moo tàmbali àddina àllaaxira. Sëriñ baa ko tàmbali léegi, da caa bañ a àgg rek. Fukki araf ak ñaar mooy laa ilaaha illallah. Fukki araf ak ñaar mooy Muhammadu Rasulullah, muy 24 heures. Moo tàmbale lépp lu xam ne guddi nëbb na ko, bëccëg feeñal ko. Kii mooy guddi, kii mooy bëccëg. Gis nga ñaar yooyu dara génn ko. Waxtu woo xamee baat boobu leen benn laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, li guddi ëmb bëccëg ëmb ko lépp seen xeeti jaamu Yàlla ya, Yàlla jox na ko ci yow ci benn kàddu bu ko wax. Li guddi ëmb ak bëccëg ci mbindeef yi, Moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam bàyyi ma la, moo xam lu mën a doon, ndax lépp ay jaamu Yàlla. Yow sa benn baat boobu seen xeeti jaamu Yàlla yëpp Yàlla defal na ko yow ci benn baat boobu wax, benn baat bi rek mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Doy na. Moo tax Yàlla waxoon ko Yàlla Musaa ba mu ko ne damaa bëgg jox ma loo xam ne man nga koy jagleel, moo soo ko jox kenn te doo ko jox kenn. Yàlla ko jëlal laa ilaaha illallah. Ba dem ba yëg ne ni mu ko waxee ne ko ñëpp di waxee, mu ne ko baat bi ma joxoon kat Yàlla ñëpp a koy wax, te loo ma jagleel laa bëggoon. Yàlla tontu ko ne ko buñ jëlee daal ci benn teg ci palaatu, jël baat boobu teg ci palaatu mu daane ko. Ndax li muy tekki mooy lu mel ni moom moo amul. Waaye gis ko rek tudd ko rek jafe nit ñi lool. Te li ci yëpp sax waxoon rek doy na. Man kaana aaxiru kalaamu laa ilaaha illa daxalal janna. Ku xam ne mooy sa mujj wax nga dugg àjjana. Waaye kon tey ñu ko ñëlbe no bala mujj gi ñëw pour ñu miinal ko làmmiñ yi ba mu jógee ci làmmiñ dem ci xel yi, jógee ci xel dem ci xol yi. Su boobaa moo na sax, ndax su boobaa ni ko làmmiñ yi tuddee na lu xel may tuddee, na lu xol may tuddee. Te tuddee làmmiñ lu mu rëy rëy rëy, tuddee xel maa ko gën a rëy, tuddee xel mi lu mu rëy rëy, tuddee xol bi ko gën a rëy. Am na ñoo xam ne seen xol la ñuy tuddee Yàlla, te xol buy tudd Yàlla cër yëpp dañuy ànd ak moom te tudd ko. Waaw, xol buy tudd Yàlla mboolem cër yëpp dañuy ànd ak moom tudd. Mu ngi mel ni moom mooy yëkkati zikar bi, waaye cër yëpp dañ koy baax. Ni kenn di yëkkatee ñëpp baaru ko ci laa ilaaha illa boobu leen, noonu la xol bi yëkkatee sa tànk yeeg sa loxo yeeg sa bët yeeg sa nopp yeeg di ko baaru ci laa ilaaha illa. Loola dund boobu leen mooy dund Yàlla. Ba tax maa ne Yàlla dañ koy yëg. Yëg-yëg moo gën a xóot gis-gis, yëg-yëg moo gën a xóot dégg-dégg, parce que nit ki lim yëg loola dund la ci moom. Ba tax dund Yàlla, ku yëg Yàlla su dund dund ak Yàlla. Gis nga dund bu dul jeex nga xam ne dee amul ca, mooy dund boobu leen hayaatul abadiya, mooy xol boo xam ne Yàllaa ci nekk boobu borom yëg Yàlla, kooku du dee, mën a làqu nit ñi nag. Te Yàlla junj na ko de ba mu leen nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid rek la la wax loola, waaye nag neexut a dégg. Moo tax am na ñoo xam ne du ñu dee, ku dul ñoom nag daanaka war nañu wax sa dundoo, ku yëgul daal dañu jàpp ne dundagul, ku dee nga. Boo gisee ñu ne yonent Yàlla Isaa daf daan dekkal ku dee, dekkal ku dee duul sax dem ca bàmmeel fëgg ñu jóg, baax na lool, waaye bu jógee dem tëddaat, kon amul solo. Waaye dekkal ku dee mooy dekkal ko xam ne boo ko dekkalee dootul dee waat. Kooku nag da ngay fekk waa juy dox ak a wax te fekk dee na bu yàgg, nga fexe ba dundal ko ba mu dund ba xam ne dootul dee abadan, moom mooy xamal boppam ne dootul dee. Loolu mooy dekkal ku dee, koy delloo ci Yàlla ba dundam nga dëppoog dund ak Yàlla, ni ko sëñ waxee, sama dund ak dund Yàlla tàppee na, benn dund du ñaar dund. Kon nag moo tax mu ne duul dee, duul kuy dee. Lastu amoot la wax, parce que lu tax xayaati wa et lay sama dund ak dund Yàlla tàppee na. Moo tax mu ne kon duuma koy dee. Nasaani minal waraan baaxil xadim li annoom annoon Abdul xadim, dana ma génne ci nit ñi nag, waaye su ma fi jógee maa ngi ci beneen pays di yëngatu. Parce que Yàlla dafa doy waar. Danga koy xalaat léegi rek ci jàng benn addis jotaal sax nga wax ne àjjuma mooy sangu bis bi, ne ci la Yàlla bind yott Yàlla aadama, ci lay faatu, sa ci lay duggee àjjana, bis penc àjjana àjjuma ci la addinay tukki, ci lay taxawal bis penc. Kon àjjuma yaatu na di. Kon bis yi àddina ñooy bis ci àllaaxira bon xanaa. Kon àjjuma fii ba yomal xiyaam àjjumaa ngi dox, ba yomal xiyaam sax àjjuma la ñuy dekkal, ci àjjuma lay dugg àjjana. Kon mbir yi kat doy na war lool. Kon ndeke su àddina àllaaxira surante wu sorewuñ de, ak a ñoo jege. Kiiraay bu tuuti rek moo jaar seen diggante.
Te kiiraay bu tuuti boobu kat Yàlla war nañu ko, kenn ku ne Yàlla war na la ko, yaa ko gisul rek, waaye bët bu set Yàlla war na ko, bët bu set na. Xama jëf moo tax làqu rek la. Su ko defee kon loolu rek li muy teg mooy kon addinaay àllaaxira, àllaaxira waaye am na kiiraay bu jaar seen diggante. Moo tax kon Yàlla léppam nii la dem. Gis nga nit, xam-xam rek moo wuteel nit ñi, xam-xam moo wuteel nit ñi. Ki taxaw ne gis naa Yàlla, te boo ko joxoon kaa ngi waat ne gis na boromam. Gis nga yow ma ngi ko yor nga di ko weddi, bët yam yor ba gis ko moom nga yor. Man na amaana sax ngeen ko neex bët di, ndax gumba gi sax mën na ko wax ne gis naa ko, te boo ko joxee kaa ngi wax ne gis na Yàlla, taw yaa koy womat yow. Kon doy na waar. Ak sa su ko defee kon gis-gis am na solo, waaye xam-xam nag moo koy wéral. Kon waa ji daa xam loo xam, moo tax mën a gis loo gisul. Moo tax xam-xam lam lay won bët mënu la ko won. Waaw, xam-xam lam lay won bët mënu la ko won, lam lay may itam jëf mënu la ko may. Moo tax kon xam-xam am solo lool. Parce que daal sax wax ne farata la, farata la, sàkk ko farata la. Farata mooy loo xam ne mënta ñàkk ci jullit bi, moo xam góor la moo xam jigéen la. Yonti na farata la yoo xam ne mënta ñàkk. Boo defee nag kon boo ko jéggee lépp nga defati rek, yaa ngi bàyyi farata bëgg def sunna, du sotti. Waaw, soo ko jëndee loo bëgg a def rek yaa ngi bàyyi farata bëgg a def sunna, te sunna mënta taxaw mukk ci kanam farata. Faratay jàll rek nga doog mën teg sunna. Ah, su boobaa nag kon lu war a mën a góorgóor kon tuuti xam-xam. Xam-xam nag yaatu na lool, ndax xeeti xam-xam yi dañoo bari lool, waaye bi gën ci xam-xam yi ñoo tax ñuy wax. Am na bu gën, bi gën nag ban la? Mooy tawhid. Waaw, wa afdalul xuloomi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi. Loolu de la Sëñ Tuubaa wax, te waxu ko moom kenn. Alxuraan loolu la wax, wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin. Nee na xam-xam yépp buñ dajee tawhid moo ca gën te dëppoon nañ ci. Tawhid tam di ñaari tawhid bi, waaye daf ci teg ne wa baxdu tafsirul qur'aan. Nee na gannaaw xam-xamu tawhid, nee na tafsirul qur'aan mooy firi alquran. Sumal hadiisu topp hadiis, xaaloo daymaan, lii la daymaan wax. Ba baree al muttafaq yi doog a ñëw xam-xam fiq. Gis nga ko, su ko defee tawhid boobu ñuy wax di ñaari tawhid nag, takkalum la ak taaruf. Baat bi rek tàqale na leen, takkalum mooy wax, taaruf mooy xam. Nit dana wax lu mu xamul, waaye du ko mën a jëriñoo mukk fi xam-xam amul. Kon taaruf nag moo tax nga mooy tawhiidu taaruf, mooy ki wéetal Yàlla ci xam, wéetalu ko ci wax, waaye du ko wéetal ci xam. Waxtu wane laa ilaaha illa indi nga tawhiid, waaye da nga ko weddiwaat nag parce que xamuloo ko, da nga daal sirku ci biir wax ji, mbaa tuuti rek nga di sirku parce que li nga wax nga xamul, moo tax wax nga ko waaye weddiwaat nga ko, te loolu daal du ko waral ñàkk a xam. Moo tax lépp lu mën a doon balañ caa doon dara danga caa am ku la ci yilif nga door caa doon dara. Lépp lu mën a doon boo am ku la ci yilif rek yar la ci rek doo ca doon dara, cooy bëri rek. Diine ji fekk yaruñ la ci diine ji, yilifuñ la ci diine ji, doo ca doon dara. Moo tax nit mënta ñàkk kilifa. Loo dégg ne baax na nga jël rek dem jëfandikoo ji, baax na de, waaye mbóot ma moom doo ko laal abadan.
Du dëgg dégg jël déedéet, da am yoon. Ba tax ñaari wax ne laa ilaha illallah ñaar la, biñ teg ci mbedd mi ku mu neex nga jël, ak bañ denc ci ruq yi nga xam ne loxo du ko laal mukk lul xaq sa ñu womat la ci, bokkul de. Bii dalay soppi ba nga soppeeku, bii na nga meloon ngay mel abadan, kon bokkuñ. Laa ilaha illallah day soppi nit ba ku xamoon démb xam ko tey xam ne kii soppeeku na. Su dul booba nag, boobu na nga meloon ngay mel abadan, dooma soppi ko abadan. Loolu la ñi mag ñi yar yëpp gis nañ leen doon dunde, waaye ña nga xam ne dañu suuroon keppaaru mag ñi yaroon leen ci gis nañ leen doon dunde. Tey yéen a ngi ni tey léeg-léeg ñu ber leen ci biir nit ñi ba am lu ñu leen di tuddee ay Yàlla Yàlla lañu, ay nangam lañu, ñoom dañu ne gis ñu Yàlla, ñoom dañu ne nangam, te nit ngeen comme ñëpp di. Waaye fi ngeen jaar nag lañ jaarul ñoom. Kon da ngeen a soppeeku yéen, soppeeku boobu leen moo tax tey ñu ber leen, moo tax tey ñu leen di sànni ay xeer di leen wax lu nekk, soppeeku googu la. Waaye su ngeen meloon nañ meloon kay dañ leen a dugalaat seen biir rek xam ne ak daa amul wute. Waaye soppeeku ngi nag moo tax, waaye li leen soppi nag lañ waroon a xool. Yi nga xam ne yéen a bokkoon lu ngeen nekk, bokkoon lu ngeen dund, mu xëy bis bàyyi la ca, nga seen ko ci leneen, mu nekk ca bëggatul des ci la nga nekkoon yow. Bu fekkee am na ko war a seet la moromam nekk mooy yow. Damay wax ne aarif ak xaam bi, aarif boo gis ci am yi la jógee, waaye xaam mënut a jógee ci aarif. Comme nag aarif bi ci am bi la jógee, kon la am bay dund aarif bi xam na ko nam ko xamee, waaye ndax li aarif bi dund am bi moom mën na ko xam te fekk ko ca. Loolu tax mu lay weddi, waaye yow doo ko weddi yow, parce que xam nga la muy dund yow. Waaye moom mi xamul lu dund moo lay weddi moom, kon mu ngi weddi lu mu xam. Weddi loo xam ne wóor dansé la. Bala ngay dañ baax bëggoon ñu gëstu ba xam, bu jaree weddi nga weddi. Kon lii la moo tax may faral di wax ne mbooloom Cheikh Moussa mooy mbooloo mi dund te mooy mbooloo mi jëm kanam. Ndax lu tax ñaari kuréel ñoo fi nekk, waxtu wu ne kuréel ci biir ak dañu jóge dugg ci biir, waaye benn jóge ci biir dem laat fële. Kon nag loolu ku am xel tey seet tey setantal rek waroon nga ci mën a xamee lu bari. Lislaam ngoo git nag suñ ko doon tënk ñu ngi ko tënk ci laa ilaha illallah, suñ ko doon tënk ñu ngi ko tënk ci tawhid, mooy ndey mboolem jaamu Yàlla yi, xeeti jaamu Yàlla yi. Ndax yonent yépp la ko dalee ci Aadama bi Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam, ñoom ñëpp ñoo bokk maase ci kalima boobu la muy laa ilaha illallah ak kennal Yàlla gi, ñoo ci bokk maase, sarax lañ bokk le woon. Ndax Cheikh Moussa ci waxam fasaxam nga da ngaa dégg na saraxatul luwaal ak service. Waaw, luwaa ak service bokkuñu. Lan mooy soppeeku nag? Lan lañuy sensé waxtu wu nekk nag? Mooy luwaa bi. Waaw, luwaa bi moom saa yu ne rek bu kenn yéegee rek bu ko neexee sensé luwaa bi, waaye service moom du sensé mu service moom mu nga fam nekkoon rek. Loolay lislaam. Waaw, loolay lislaam, du sensé. Wa man yabtaxi xayra islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Kon nag loolee moo tax ñuy jege mag ñi pour lan ñu war ñu mbóot ma, war ñu baatin ba, suñ julli wér, suñu woor wér, suñu asaka wér, suñu aj màkk wér. Waaw, loolu mooy doon njëlbéenu Yonent bi alayhi salaatu salaam, ca la yoroon sahaaba ya, seen gëm Yàlla dëgër, mu nattu leen it nag ba xam ne gëm nga dëgër na, mu door leen tegal sariya. Loolu la tarixa di sàmm. Waaw, tarixa xaqiqa boobu leen la tarixa bi sàmm. Tarixa bi sàmm say julli, tarixa bi sàmm say koor, tarixa bi sàmm sa asaka, sàmm sa jàngam alquran. Loolu sariya moo la ko sàmmal. Kenn ku ne ba ngay dugg tarixa loolu da nga ko yóbbuwaale. Soo demee ba ca tarixa ba dugg ci moom yóbbaale loolu, ñu delluwaat la loolu, yem loola ci loola. Wax dëgg Yàlla loolu amul yokk amul. Kon boo borom xeboon noppalu.
Du loola te loola fi ne nag foo mën a dem rek xàkk sax la nga yóbbu rek lañ lay joxaat kese. Soo ñaar la ci nag jàppal ci loolu, waaye lu xam ne kay moom nga andi Yàlla te moom jàngalul la ko, xam la fa tey ak sunna ya. Wax dëgg Yàlla loolu ku ko yëg war a mën a noppal. Du loola soo dee nag dañ ca àggul nag, su ko defee ku Yàlla baaxee nag ba loolee yow nga yëg ko nag, santal Yàlla. Su ko defee kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi guddal ndax li amoon solo si na wax na ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dëkkandoor yi ñu ngi leen di sant bu baax. Ah, yéen cuun it ñu ngi leen di sant ndax dimbali ngeen ñu. Lii ñu seede moo ñu gënoon ñu waxoon safaan ba. Waaw, li ñu seede nii moo ñu gënoon ñu waxoon safaan ba. Kon ñu ngi sant Yàlla, loolee na jëm kanam. Waaw, seede yi ñu seede yal na Yàlla saxal ko ci kër gi, saxal ko ci mboolem njaboot bi. Damay faral di wax ne ñett yi Yàlla jox ñu dañ ko war di bàyyi xel te di ko sàmm, mooy dëkkandoor gi, xarit gi, kasa ak mbokk gi. Dëkkandoor lu mat di bàyyi xel la, daanaka mbokk la. Waaw, daanaka mbokk la, mbokk la sax, ndax mbokk dafa yaatu. Mbokk du bokk ndey ak baay rek, nit bokk nag ndey ak baay nit, waaye nga gën a juboo keneen ku ngeen bokkul sax ndey ak baay, moppal la njëriñ itam. Kon mbokk dafa yaatu. Kon dëkkandoor mbokk la, bokk koñ bi, bokk dëkk bi, bokk tund bi. Soo dina xamal nit ñi jàmm nag ak njëriñ nag dafay baax lool, moo gën ngay lor nit ñi, moo gën ngay lor nit ñi. Lu ñàkk barke la, lu ñàkk tiyaaba la. Xayru naasi xaadimu li ci wax ci gën ci ni mooy ki leen liggéey, nangoo sonn ci nit ñi rek yaay ki gën ci nit ñi. Waaye du ko xam ne man la ni dara, doo ko may jàmm sa làmmiñ, doo ko may jàmm sa loxo. Te it neen julli mooy ci julli mu ci càmmiñam loxo, mooy wax nit ñi lu baax te di leen defal lu baax te Yàlla tax, moo gën nga def safaan ba. Te wa ammaa man yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi, ku amal nit ñi njëriñ Yàlla dina la fi bàyyi ci kaw suuf. Parce que gudd fan jëriñ nit ñi moo la koy may. Benn waaye dafa dem Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga ñaan ma gudd fan. Sëñ Tuubaa ne ko réew mu ngeen dëkkee, bu ngeen di gor garab yi, yan garab ngeen di bàyyi? Mu ne ko dimbalee duñ ko gor. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dafa am njëriñ ndax dañuy sàkk meññeen ma di ko togg. Mu ne ko boo demee day jëriñ nit ñi. Wa ammaa man yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, kuy jëriñee Yàlla bàyyi la ci kaw suuf. Gis nga moolu yi ñu nit ñi moolu ñu jiwul kenn, te kuy def lu bon fa saa su ne ñu ngi lay moolu, waaye kuy def lu baax saa su ne ñu ngi lay ñaanal, te noonu ñu lay ñaanlee ni la malaaka yi ñaanlee, te Yàlla day nangu ñaan ba, parce que yaa ngi defal Yàlla li mu bëgg ci jàmmam. Kon nit ku am njëriñ dafa baax ci nit. Te danaa di wax ne doom ji nga jur sax saa yoo demee ba mu wóor na ne amul la benn njëriñ te du la ko amal rek, ngeebale ko jàmm fi ci àll wala jàmbur ci àll su gënal la doom ji nga jur. Te nit nag lim làmboo ci njëriñ dafa bëri lool. Kon nit léppam njëriñ la, su ko yëgee kon war na mën a jëriñ jaam yi ci zaahir ak ci baat te Yàlla tax. La ca des it mooy defar sa bopp ci biir ak ci biti, parce que Yàlla moo teral nit. Wala xadd karam naa bani aadama. Moo tax damay faral wax, bala Yàlla defee ngay nit, fexeel nga def sa bopp nit. Waaw, fexeel nga def sa bopp nit ci sa wax, ci sa jëf, ci sa jëmm, ci sa mel. Defaral sa bopp, parce que Yàlla moo teral jëmm ji. Comme dafa teral jëmm ji, kon teralal jëmm ji. Boo waree sangu sangul, boo waree solo solul, boo war defar defarul, lépp ci fonk jëmm ji. Fonk jëmm ji mooy fonk li la Yàlla defal. Dafa baax nit du toroxal boppam. Kuy liggéey nag ci liggéey nga ne, waaye ko xam ne liggéeyoo dara nag, defaral sa jëmm ji. Te lépp lu baax it nag bu la ci kenn jiitu. Munoo wax ne mukk maa xam li gën a baax, maa am li gën a baax, te fuñ seen lu baax duñ lay seen, ngay xeeb di sànni. Te loolu ba ñu koy doxe. Dese leen képp ngay dese mooy lan? Loo dese mooy xam naa Yàlla kese, xam naa Yàlla kese nga dese.
Du julli, du woor, du asaka, du jëf ju baax, lépp nga taxañ sànni fële ndax dara bokku ca. Xam naa Yàlla rek jeex na. Te xam Yàlla gi kay tuuti na lool te ñàkk barke lool. Fekkee noonu la ñuy xam Yàlla, kon xam Yàlla amul njëriñ. Xam na Yàlla kese, lu ñu wax ci lu baax nga ne bokku ci, waxuma sax bokku ci, waaye ñoo ko def nga leen di sabot safara, da leen dugal safara. Boo xam Yàlla, xanaa boo xam Yàlla kay war yéen ñëpp àjjana. Dana waa ngi koy nekk li mu ne fekk gaa yi waxtaan, mu ne yéen Yàlla Yàlla seen waxtaan tàng na lool, waaye de xanaa bu fekkee yéen rek dugg àjjana kon da ngeen ci wét de, gannaaw ñëpp safara li ñu rek jëm àjjana, ah da ngeen ci wét de. Te wax na dëgg di gannaaw yi ñëpp safara li ñu yow rek yaa dem àjjana, waaye sëñ bi da nga wét àjjana kon bi te nga yóbbaale ñëpp te ñaanal ñu dem ci moo gën, ñetti la ko moo gën. Ni Yàlla am ci xewal nga xam ne kenn man ci li Yàlla bi ci am ñëpp mën na cee xewlu te dara du ca wàññeeku. Yow nga bëgg ko jego yow kenn rek xañ ko ñëpp ci sa bànneexu bakkan nit nga ko teg nag, wax dëgg Yàlla day du xel. Kon nañ yéene ñëpp àjjana, nañ yéene ñëpp defar kër ak Yàlla, Yàlla moo ko joxe, kon nañ ci yéenante rek. Sax Moussa di doon bu ma sañoon de jaam ñëpp dem àjjana, moom de loolu la waxoon moom, bu ma sañoon jaam ñëpp dem àjjana. Ñu ne ko Yàlla mooy ne àjjana dina fees, safara di fees, mu ne waaw man na ko di bon na bind benn bindeef rek dóor ko safara fees dem, ñëpp mu yóbbu leen àjjana. Moom de lii la waxoon moom. Su ko defee kon nag xol boobu leen nañ ko jéem a am. Yàlla yaatu na lool. Te nag sëy naa laal na ko ci biir waxtaanam, gis nga Yàlla sa diggante Yàlla kese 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 doo ci amee ngërëm. Yow loo mën defal Yàlla, mënoo ko jox mu lekk, mënoo ko jox mu naan, mënoo ko jox mu sol, mënoo ko fajal soxla. Yow mënoo defal Yàlla dara, jaam mënut a defal Yàlla dara, doo koy defal. Lépp looy defal Yàlla yaa ngi ko defalee ci jaamam bi, foofu la ñuy amee ngërëmal Yàlla. Waaye sa diggante Yàlla xanaa màggal ko ak wéetal ko moom, waaye njëriñ lim la jox ci xel, lim la jox ci kàttan, lim la jox ci wërsëg, lim la jox ci dund, lim la jox ci temps, lépp boo ci bëggee defal Yàlla ci jaam yi koy defee. Loolu moom dara jegoo ci Yàlla moom. Nee na seen lor dëkk ci man, seen jëf dëkk ci man. Lam tabluxu duri fa tanfooni, lam tablu nafi fa tanfooni, walam tabluxu duri fa tadrooni. Mun leen a jot sama njëriñ ba jëriñ ma, waaye mun leen jot sama lor ba lor ma. Inna awwalakum wa aaxirakum wa insukum wa jinnukum, yéen nit ñu njëkk ak ñu mujj, jinne yeeg jëpp dajoon ci benn barab di ma ñaan, kenn ku ne la nga ñaan dinaa la ko may ba mat sëkk te du wàññi ci li ma am dara. Lu sa mant wàññi gi du ko wàññi sama may. Su ngeen dajoon yéen ñëpp di ma mooy itam nit ak jinne ba yomal xiyaam xakk saa du wàcc ci sama nguur dara. Su ngeen booloon di ma jaamu du yokk sama nguur dara. Kon Yàlla mënuñu yokk ci moom dara, mënuñu wàññi ci moom dara. Kon nag xakk saa foofu ñu joxañ ñu sàkku fa ngërmandeem mooy yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaw, ngërmande Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci toolu yonent bi rek lañ ko mën def. Waaw, yonent baa ngoog nag ku ko yëg nag gis ci sa bopp. Waaw, ku ko yëgul nag doo ci gis sa bopp. Waaye yaatu na lool, ndax dama wax toujours ne ñaar rek moo am, mooy Yàlla yonent bi, jeex na. Mooy njëriñ li ñu mën koo jëriñoo, njëriñ li mën a jëriñ. Bu doon Yàlla kese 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 bi doon yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla kese, kon lu muy jëriñ koy jëriñoo. Kon xaqatu illaahiya, xaqatul muhammadiya ko tax a jóg. Xaqatul illaahi la ciy jëriñ yépp xaqatul muhammadiya ko moom moo ko tax a jóg. Moo tax ku bëgg a jëriñ rek daa ngi dem ci xaqatul muhammadiya, fa la ñuy jëriñoo, fa la bànneex am, fa la jàmm am. Péeb Yàlla ba loolu amu fa, parce que Yàlla loolu am ci jàmm ak naqar du ko laal. Waaye ku bëgg jàmm di am ci yonent bi alayhi salaatu salaam, waaw, fa la jàmm jane. Moo tax gaa yu baax yi ko xam ñëpp moom lañ jox seen bopp. Waaw, da nga Sëñ Tuubaa nam koy taggee ci waxtu wu ne, salaatu sitta bi mat si sitta taati bati la gis ko dundam bi yëpp doo ko xaajale jox ko yonent bi alayhi salaam guddeeg bëccëg, taggu ko ak julli ci moom rek, taggu ko ak julli ci moom rek, gis nga ko foofu la jàmm ji ne. Moo tax ku la ko gën a xam rek, gën la ko yëg rek, ëppale tiraage dinaa la. Waaw, Loolu moom la ko Yàlla defal. Waaw, ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli 10 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla julli 1000 yoon. Ku julli ci man 1000, Yàlla aramal la safara. Te allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim yomb na lool. 1000 yoon rek Yàlla ne Aram la safara. Kon jàmm jàngoo su ko defee nag, ah, liñ yëg ku ko yëg nag, boo xoolee sa bopp sa bopp. Waaw, saxaaba yi am na ñu tubaab sam kenn ku ne daf laa def ni boppam. Waaw, daf laa def ni boppam, koo ci gis rek gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Parce que lu tax mooy nam defar lan defare defar googu nag mooy dox ba Sëñ Tuubaa mii tey, moo dox ba Cheikh Moussa mii tey, moo tey ñun ñii tey genn defar rek la. Waaye kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Cheikh Moussa la.